Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, suñu yaakaar, suñu wasiila, suñu cër ci biir lislaam. Mu mel ni vidéo bi ñu bëgg a def, dañ ciy jublu laabiré mbokki taalibe yi, ndax gaawu tey bii mooy gaaw diggu weer, wala fi di ko wax gaaw diggu weer. Sëñ Tuubaa it daan ko wooyee, muy gaaw boo xam ne dafa ñëw nekk 15 fan ci weer, rawatina nag mu nekk ci weeru rajab, weeru rajab bu tedd wu sell wi. Mu gaaw boo xam ne Sëñ Tuubaa ci la daan watu ak njabootam gi yëpp, lépp ci njabootam gi. Mu mel ni sax ci taarix wax nañ ci la njëkk, ci la mujj a watu, muy wat googee, yeesal googee Sëñ Mbàkke Jaxate doon ko yeesalal ko waram ci gaaw diggu weer. Nga xam ni ba mu ko yeesalee ba noppi sax, kéemaan nga ci xew, ñu bari xam nañ ko. Sëriñ bi dafa comp ci kawar gi, comp ci guro gum doon yëy, boole leen jox ko, ni ko: "Mbàkke Jaxate, haza xayrun laka mina dunya wa ma fiha." Sëñ Mbàkke ni ko: "Mbàkke, uma ci lenn mooy sikk sàkk de." Nga xam ne sëñ Mbàkke wax nañu keroog daa bég ba fàtte fa maanaam yére yi wat, yére yam doon wate sëriñ bi, mooy rasoir yeeg yooyu. Moom dem ba tàkkusaani suuf, mu fàttali ko na ñëw di ko jël si. Bi mu ñëwee di ko jël si nag, gannaaw sëriñ bi mayoon na ko, ni ko: "Yow mën nga maa bett waxtu wu ne." Nee na bi mu duggee dafa fekk sëriñ bi kawar gi sëq ba ëpp na mu meloon, mu daanu fa. Loolu def ko mu daanu fa, xëm fa. Sëriñ bi ci boppam moo ko teg loxo, mu daal di jóg, mu doog a jël rasoir yeeg yooyu, doo ko dellu. Kon loolu day wane ni bés la bu baax watu, muy bésu tey bi ñu laabee ko nag mbokki taalibe bi yépp, muy gaaw boo xam ne gaaw ba ñëw nekk 15 fan ci weer, rawatina rajab, muy gaaw digg weer. Loolu rek mooy kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.